Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaan a jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen balaax, di leen balaax, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar. Di wax ni démb moom déggu leen ma, dafa am si lu ma nekkoon, moo tax démb déggu leen ma. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Xam naa début moom incha Allah dinaa dugg Ndar, bu ko defee xibaar yi di gën a yemb incha Allah. Maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen kontaan, di nuyu sëñ Bamba bëgg Bamba, maa ngi nuyu bu baax a baax, di nuyu Boubacar Diallo, di nuyu waa kër gi yëpp, sëñ Babacar Mbaye, sëñ Moustapha, sëñ Cheikh Mbacke, maa ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar. Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaan jàmm, di ko sàkku seen, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar. Donc tey la lundi le 3 novembre 2025. Fi ñu commencé information yi mooy fële sa Europe. Ñoom européens yi ñoo ngi préparé pour renforcer frontières yi nga xamante ni ñoo nekk seen diggante ak Russie fii ak fin 2025 bi. Ñoom européens yi, maanaam dëkk yu mel ne Pologne ak ay ñoom Lituanie ak yooyu, ñoom européens yi daal neen dinañ gën a yokk munitions yi si dëkk yi frontière ak Russie. Neen dinañ ko yokk ba frontière u Biélorussie, dinañ fa yóbbu ay militaire, ay matériel militaire ak ay personnel yoo xamante ñoo jóge ci européen, ci réew européen yi. Aussi tamit ñoom Union européenne, donc loolu tax na réew Union européenne ñoom commencé nañ di augmenter seen budget pour préparer loolu. Ba tax na nee na ñoo gën a aussi ñoo gën a développer seen infrastructure yi. Ñoom réew européen ñoo gën a doubler seen usage passage Union européenne yi toll léegi yokk nañ ko ba toll si 1,7 milliard d'euros. Aussi tamit yokk nañu lu tollook 17,6 milliards lu jëm si cadre fonds. Aussi tamit ñoom Union européenne aussi tamit ñoom ñoo ngi développé lu jëm si wàllu quatre corridors principaux pour mobiliser, pour mobilité militaire, maanaam pour fu ñu jaarale militaire yi ëllëg bu ñu demee ba nekk conflit Russie mu gën a gaaw, lu jëm si wàllu transport européen yi ak lu jëm si wàllu neen daal actuellement ñoo ngi si liggéey boobu, lu jëm si wàllu yoon yoo xamante ni ëllëg tey bu ñu demee benn ay corridor yoo xamante ni dina mën a yombal seen déplacement. Dana neen dina toll si lu toll, dina toll si quatre corridors. Déjà neen commencé nañ ko Espagne loolu noonu. Aussi tamit nee na déjà augmenté nañu seen lu jëm si wàllu seen financement si pays européens yi, lu jëm si wàllu logistique ak militaire ak seen propre budget boo xamante ni déjà Allemagne ak Italie commencé nañ ko. Aussi dinañ gën a renforcer production carburant yi déjà ñu ngi koy transporter biir Pologne. Seen stock bi nekk Pologne nee na ñoo ngi koy gën a renforcer pour nee na pour intégrer lu jëm si wàllu octobre, lu jëm si wàllu système central européen pipeline. Loolu nag ñoom ñoo ngi koy def si cadre OTAN. Ñoom daal européens yi ñoo ngi geetaru pour préparer Russie. Amaana ñoom ñooy bëgg attaquer Russie 2026 wala 2027, moom lañ doon wax. Ñoom waa Russie dañu xam ne ni Union européenne ñoom ñoo commencé ñooy préparer pour attaquer Russie. Russie ñoom tamit, Union européenne tamit xam ne ni Russie mooy préparer pour attaquer Union européenne.
Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, ne Zelensky déjà jot na missile sol air Patriot ci Allemagne yi. Allemagne yi jox nañ ko. Donc ci la xam ne ni ñoom dinañ gën a renforcer seen composant Patriot yi ak lu jëm ci wàllu défense anti aérien. Donc Ukraine neen ñoom ñoo ngi sant waa Allemagne personnellement ak surtout chancelier bu Allemagne bii di Friedrich Merz. Nee na pendant certain temps ñoom ñoo ngi soxla woon système de défense yooyu. Donc nee na accord bi nga xamante ni amaloon nañ ko ak Allemagne daal, déjà réalisé nañ ko. Waaw, li des mooy américains yi ñoom toogun taxawun, européens yi rek lañuy jël di ko xëpp ci kaw, di ko xëpp ci kaw Russe. Donc moom mii di Masoud Pezeshkian, li mu xamle mooy que ni ñoom defaraat nañu seen installation nucléaire yëpp, defaraat nañ ko. Moom la xamle moom président Masoud Pezeshkian si bi benn interview boo xamante doon na ko amal ak seen média yi. Xamle nañ nag ñoom seen réew mii di Iran defarunu seen site nucléaire pour développer armée nucléaire. Masoud Pezeshkian nee na li mu xamle mooy que ni daal activement Iran dafa site nucléaire yi daf ko defar rek pour gën a mën a am pour mën a yokk fii wu population yu Iran, mais defalu de mais yeesalunu installation nucléaire yi pour am bombe nucléaire. Loolu Masoud Pezeshkian xamle. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International, moom mii di ñoom américains yi ñoo ngi préparé benn intervention biir Venezuela. Donc ñoom boobu léegi ñoo ngi defaru, ndax neen nu defaraat nañu seen base bi nekkoon data ci jamono guerre froide mu nekk ci Porto Rico. Armée neen armée américain commencé nañu di ko defar base boobu di Roosevelt Roads nekk ci Porto Rico. Boobu tamit neen commencé waat nañ ko di ko defar ñoom américains yi. Neen nag ñoom bàyyi dañ ko abandonné woon depuis plus de 20 ans. Bu nu sukkandikoo ci journal Reuters, dafa xam le ni piste atterrissage yi defaraat nañ ko ak entrepôt yi. Lu jëm si wàllu munition, centre commandement yi tamit, commandement mobile yi defaraat nañ ko, ak lu jëm si système surveillance militaire yu tamit defaraat nañ ko. Nee na aussi tamit infrastructure militaire yi nekk si biir aéroport bu civil bu Porto Rico tamit ñoom américains yi defaraat nañ ko, surtout lu jëm si wàllu navire de guerre yi tamit, porte avions bii di Gerald Ford ak benn ak sous-marin nucléaire ak bombardier stratégique B-1B ak B-52, ñoom déjà déployé nañ leen si région boobu, sukkandikoo si journal Reuters. Aussi tamit nee na lu toll nee na grand infrastructure militaire américain bi nekk si région bu Caraïbes te ay jamono ñoom américain ñu bàyyi woon ko en 2082 1994, si la ñu bàyyi woon kii boobu, si la ñu bàyyi woon kii boobu nekkoon si côté Haïti. Nee na boobu tamit ñoo ngi koy yeesal ñoom américains yi. Washington ñoom justifié nañu activement li ñuy def noonu, neen li dañ ko def pour lutte contre cartel de drogue yi. Nee na ñoom américains yi loolu la ñu xamle ni moom moo tax ñu defaraat, mais mën nañ jàpp ni daal opération terrestre moom la ñuy waaj biir Venezuela pour renverser Maduro officiellement. Que neen daal terrorisme yi daal moom la ñuy xeex ak trafiquant de drogue yi. Donc américains yi daal ñoom ñoo ngi préparé lu bëri, xam nga de ñoom ko lii yëpp ñu préparé Venezuela moom moo ko waral wala, mais daal ñoo ngi préparé. Mais amaana bu si duggee, buñ duggee si guerre, maana.
Bu fekkee ni Russie dafay jàppale Venezuela, amaana mu nekk benn champ de bataille boo xamante ni comme kii lay doon, comme li xew Ukraine lay doon. Ba tey bokk na si information yi, sëñ Cissé, maa nga ci Ahmed Cissé, maa lay nuyu, di nuyu sëñ Daouda, maa leen jaajëfal baax a baax. Donc pays baltes yi ñoom dañ décidé jàppale Ukraine lu jëm si wàllu chauffage, ndaxte fan yi Russie dafa yàq infrastructure am yu bëree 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 bëri, surtout réew mu mel ni su Estonie. Neenu dana jox Ukraine lu tolloo ko 150 000 euros pour jàppale ko lu jëm si wàllu secteur énergétique bi. Donc Ukraine, ki xamle loolu mooy ministre Estonie bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Margus Tsahkna. Moom moo xamle loolu, moom mi nga xamante moo yor wàllu ñi jokkaleeg bitim réew. Aussi Estonie ak pays baltes yi ñoom dañu bëgg Ukraine gën a am doole ci kaw Russie, ba tax na daal bëggunu Ukraine di négocier, ndax xalaat nañ ni daal Russie bu paree ci Ukraine, ci ñoom la jëm, ñoom pays baltes yooyu, ndax ku nekk xam na ni pays baltes yi nii Ukraine moo leen ëpp doole fuuf. Kon ñoom day doynu galaxndiku Russie. Loolu moo tax ñoom ñuy jàppale waa Ukraine lu jëm si wàllu seen chauffage. Actuellement nii dafa sedd moo tax. Donc ñoom loolu lañ décidé, ñoom pays baltes yooyu. Donc commission européenne yi ñoom proposé nañu réewu Union européenne pour ñu contacter plusieurs dizaines, pour ñu jéem a collecter plusieurs dizaines de milliards d'euros pour ñu jàppale ko Ukraine. Ñoom waa Bruxelles neen daal actuellement nii ñoo ngi dajale pour am benn fonds bi ñu jox ko Ukraine, mu man ko dimbali ko si sedd bi nga xamante moom la nekk, te Russie yàq infrastructure énergétique am yu bëri. Ñoom moom la ñu annoncé idée boobu daal, moom la ñu jël ñoom waa Union européenne, wala rek ñu confisquer xaalisu Russie bi nekk biir Union européenne, muy xaalisu Russie bi nga xam ne ci banque Union européenne, ñu confisquer ko jox ko Ukraine. Loolu daal la ñu décidé. Benn ñu dajale ba am benn fond jox ko Ukraine, wala rek ñu jël xaalisu Russie boobu jox ko Ukraine, Ukraine man si dimbali ko si guerre bii mu nekk. Ba tey bokk na si information. Sëñ Cheikh Diop, maa ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu Nourou Daara Liggéey, maa ngi lay jaajëfal baax a baax. Donc dernière minute yi nu ki ma nen journal bi dafa xam ne ni c'est la première fois is armée libanais bi bëgg def faire face ak armée Israël. C'est la première fois si côté sud bu Liban, ndax nen ñoom armée dañu joxe message bu clair que ni daal armée Israël bi seeni troupe dafay jóge si côté, dafay retiré wu si côté sud bi, wala rek ñu jàkkaarloo moom. Te neen loolu ba amee mu nekk c'est la première fois. Donc neen information boobu nag nekkul loo xamante ni lu nu confirmer la si bu nu sukkandikoo si source bi, benn source bu indépendant daal moo ko xamal journal bi. Donc neen loolu boo amee mu nekk c'est la première fois. Neen nag actuellement ni ñoo ngi surveiller mbir moom ba xam information bu wér la wala si jour maanaam journal bi daal li ma xam ne mooy que ni ñoo ngi surveiller baax a baax information boobu ba xam di ko gën a gëstu ba xam lu wér la wala. Bu nu sukkandikoo si journal bi, noonu la ko xamle. Nee na armée bu Liban bi neen ñoom dañuy déployer yóbbu leen côté sud bi pour armée Israël bi retiré wu fa nu mu gën a gaawee. Ba tey bokk na si information yi, neenu Union africaine ñoom dañu xamal gouvernement bu Nigéria Tinubu que ni na def enquête ana kan mooy financé Boko Haram. Neen ñoom dañu xam ne ni Boko Haram lu mën a nekk que ni USAID di leen financé lu mën a nekk la.
Maanaam USAID dañ ko teg comme nekk benn kuréel boo xamante ni daal jàmm moo ko tax a jóg. Waaye daal dafa mel ni daal Union africaine, information yi ñu am daal, dañu gis ni kuréelu américain yooyu ñoom ñooy formé Boko Haram. Donc première information yi Union européenne xamle mooy dafa demander gouvernement bu Tinubu ñu def enquête d'urgence si financement Boko Haram. Boko Haram, ana ñan ñoo leen di financer? Ñoom groupe terroriste yooyu, responsable militaire ba tax na responsable militaire yu bëri di si ñàkk seen bakkan. Donc ñoom waa USAID, ñoom benn agence américain la boo xamante ni dafa jëm si wàllu développement international. Donc membre congrès bu américain ñu nag Scott Perry, moom américain la te si congrès américain bi la bokk, dafa confirmer que ni gouvernement Trump ñoom ñooy financé Boko Haram jaarale ko si waa USAID. Donc accusé na ay certains programmes yoo xamante ni ñoom ñoo di détourner ay fonds, di si rey ay innocent ak ay innocente ñoo xamante ni surtout ay chrétiens biir Nigérian. Donc révélation potentielle yi nu génne daal nekk na loo xamante ni lu rëy la, lu jëm si wàllu mën na indi tension diggante diplomate Washington ak waa Abidjan ak Union africaine. Donc Union africaine nen ñoom ñoo ngi réclamer daal ñu transparence mbir yi, yóbbu ko si yoon. Waaw, ndaxte fan yi ku nekk xam na ni Donald Trump dafa doon sëkkatal waa Nigéria ni nanu si jóg nu mu gën a gaaw war rek ñoom ñu réagir. Mais daal Union africaine li mu yëkkati nii te membre congrès bu américain bi dëggal ko, dana nekk lu yéeme. Donc li nekk biir Afrique nii yëpp ngeen di gis, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, ndaxte guerre kuy sàmm kese ak di sàcc ay jur ak yooyu manu si am xaalis bu bëri. Banaan da nga jàkkaarloog armée boo xamante ni armée bu toll nii Nigéria la, nga xamante ni Nigéria mën nañ wax ni moo ëpp ci Afrique. Nga pare Boko Haram di jàkkaarloog moom xeex boobu ba léegi mënul fexe ba nërmeelu. Donc nag ñuy xool fukk wanante yi mujjee ak gëtam. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SMFO international, nee na plusieurs, maanaam am na soldats yu bëri yu Israël yoo xamante ni dañ accusé que ni ñoom dañ doon def viol collectif ci prisonniers palestiniens yi. Surtout mooy ñi ngeen di gis ni ñu sol ay masque, ñoom ay soldats la ñu yoo xamante ni dañ leen doon forcer, ñoom dañ leen doon forcer ñuy def viol si kiw si prisonniers palestiniens yi. Maanaam daal dañ leen doon agression sexuelle, viol collectif si prisonniers palestiniens yi. Ay ñoom ay détenu lañu si camp bu SDE Teman. Donc tey ñoom ngeen di gis noonu ñu porté ay masque si benn conférence de presse bu ñu doon def si seen auto avocat. Donc neenu moo donc neen bi ñuy def loolu dañ leen doon filmer, surtout ñu ànd seek général Yifat Tomer ak Yerushalmi ak ancien procureur militaire bu chef d'armée bu Israël te mu démissionné. Donc mu nekk benn provocation, scandale boo xamante ni bu mag la ci force armée bu Israël bi. Donc neen affaire boobu mi ngi continuer di dina continuer di yëngal opinion publique bi ak Israël ak international. Donc neen nu daal li ñu bëgg mooy que ni mbir mi nekk lu leer si yenn centre détention yoo xamante ni Ñoo ngi koy amal biir Israël. Aussi tamit am na benn ONG bu dugg ci mbir mi naan daal Israël ñooñu nga xamante ni seen militaires yi doon forcé pour ñu violer ba détenu palestinien yooyu, nanu ko leeral. Mu nekk loo xamante ne scandale la biir Israël. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SMInfo International. Moom président bu Burkina Faso Ibrahima Traoré, moom neenu dafa tas commission électorale bu Burkina Faso. Président bi moom dafa xam le ni organe boobu daal, organe électoral boobu dafa nekk loo xamante ni dafa doon gaspiller xaalis, dafa doon yàq xaalis daal. Donc neenu geste boobu nekk na geste boo xam geste bu dynamique, surtout politiquement aussi. Neenu Ibrahima Traoré, ginnaaw bi mu ñëwee def coup d'état en 2022, gouvernement transition bi déjà rapporté nanu élection yu bëri. Donc nee na pour régime civil yi ñëwaat, il fallait que ñu dem ba 2029. Donc nu defaraat yeneen nouvelle charte yoo xamante ni dinañ ko autoriser. Neen désormais en 2029, moom mii di Ibrahima Traoré dafay présenté wu comme président, comme prochaine présidentielle. Mais daal fii ak 2029 daal élection du fa am. Il fallait que ñu dem ba 2029, élection di fay soog am. Donc loolu moo tax, loolu moo waral mu tas, moom Ibrahima Traoré mu tas commission électorale bu Burkina Faso. Ba tey bokk na ci information yi. Donc moom Burkina Faso, président bu Burkina Faso ñu naan ko Ibrahima Traoré, dafa dig ni dana gën a renforcer sécurité bu Burkina Faso. Dana jënd ay avion chasse ak ay hélicoptère ak ay drone ak véhicule blindé ci chinois yi. Donc moom président Traoré déclaré na ni seen budget défense Burkina Faso dana dem ba àgg comme Israël budget fu mu toll nii en 2027. Moom la Ibrahima Traoré xamle. Donc budget Israël nag mi ngi toll ci 27,5 milliards de dollars, bare na trop budget. Donc Ibrahima Traoré li ma xam ne mooy que ni ñoom fii ba 2027 dinañ yokk seen budget ba mu toll nii bu Israël. Donc ba tey bokk na ci information yi. Donc région frontière yu Finlande, ginnaaw bi ñu ko tëjee, ñoom waa Finlande perte na lu tollook 1 million de dollars par jour dinañ ko perte ndax touriste russe yi fa daan ñëw. Bu ñu sukkandikoo ci journal Bloomberg. Bloomberg nee na ginnaaw bi ñu tëjee frontière yi nga xamante ne ñoo frontière ak Russie, économie locale bu Finlande dafa nërmeelu. La plupart bokk na ci magasin yi bëri dañoo disparu ak station yu bëri dàq nañu ay, maanaam ña fa doon liggéey dàq nañ si ñu bëri. Aussi tamit laal na usine Sidros Ziggy ak trois entreprises forestières ak système de santé local bi tamit laal na ko. Donc nee na ville bu Imatra désormais dafa fond, maanaam ville bu Imatra moom la gën a laal, ndaxte lu jëm si dañ dem ba mujj dañu jël fonds public bi pour jàppale hôtel yi nekk foofu. Nee na chômage bi toll dem na ba toll si 15 %, surtout boo xamante ni yokk na ko. Neenu aussi neenu jeunes yi actuellement nii, habitants yi nga xamante ni daal ñoo nekk foofu actuellement nii, bi Finlande tëjee seen frontière rek léegi, ñoom daal ñoo ngi koy yëg bu baax a baax, surtout dëkk yi frontière ak Russie.
Ndax Finlande, ginnaaw bi mu duggee ci OTAN, dafa dagg relation am ak Russie, mais aussi tamit teg ay sanctions yooyu. Léegi loolu moo sonal dëkk yi nga xamante ñooy frontière Russie, ba tax na mbir mi daf leen laal bu baax a baax a baax a baax. Ba tey bokk na seen information fële sa Mali. Mali ñoom États-Unis dañu woo seen ressortissants yi ni nanu génn Mali nu mu gën a gaawee. Loolu la américains yi xamle, ndaxte li ko waral mooy que ni situation sécuritaire ba fa am lu jëm si wàllu blocus carburant. Nee na américains yi neen ñoom loolu moo tax ñu ni seen doomu réew yi nañ fa génn nu mu gën a gaawee. Te blocus boobu waa Al-Qaïda jihadisme ñoom ñoo ko amal. Donc groupe jihadisme yi ñoom dañu amal ay blocus carburant biir Mali, ba tax na nee na crise économique dafa am biir Mali. Aussi tamit lu jëm si wàllu pression gouvernement, ba tax na nee gouvernement bu Mali bi amal benn am, maanaam am pression bu tegu seen kaw. Donc loolu moo waral réaction autorité yu Mali yi, ñu suspendre bépp activité éducative pendant 2 semaines. Donc ba tax na ambassade bu américain bi nekk biir Bamako neen daal ñoom ñoo ngi des di xool situation bi fu muy mujj, ndax blocus carburant ba fa am. Mais nag ñoom américains yi lii nekkul même, mais nekkul ñoom kese, même allemand yi tamit waxoon nan ko avant blocusu carburant yi di am. Waaw, des fois da ngay jàll information ba pare gisaat beneen information, doo ko mën a jàll, da nga naan damay bàyyi ba guddi wala affaire far am yeneen yu tegu ci kawam ba da nga koy mujjee bàyyi. Donc mais Mali moom lu jëm ci seen neen Mali remporté na ba bataille majeure ak face ak société minière bu canadien bi di Barrick Gold. Nanu ñoom amal. Donc xanaa li nu fàtte woon mooy Larijani moom mi nga xamante ne conseil sécurité bu guide suprême bu Iran dafa xam le ni ñoom mën nañ defar bombe atomique moins de 2 semaines, c'est-à-dire que ñoom buñ duggoon ci guerre, moins de 2 semaines mën nañ si defar benn bombe nucléaire, bombe atomique. Donc nee na bu fekkoon ni maam ñoom dañ dugg ci guerre, seen armée bi mën nañ ko defar, mais ak fatwa bu guide suprême bi, loolu moom moo def obstacle pour mën nu defal bombe atomique. Donc moom Larijani daal loolu leeral tey jii si bi nu xëyee. Donc information bi la fàtte woon jàllale, maanaam daal Ukraine, ñoom waa Iran bu ñu duggoon ci guerre mën nañ defar bombe atomique mooy 2 semaines, waaw.
Youssou, maa ngi lay ziar ba yaa ngi ci jàmm rek. Waa ji damay gis ay vidéo yu bare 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 ñu ni ci misi mi kii milice FSR ci la bokk, waaye daal dafa mel ni accusé na ko exaction yu baree baree bari. Moom mi damaa xamul nag moom lan la, ab commandant la fa wala maam dafa bokk ci chef kii. Mais daal gis naa ay vidéo yu baree baree bari yoo xam ne démb sax doon naa dégg ñoo nañ ko jàpp ak milice yi jàpp nañ ko parce que ne day exécuté ak affaire yooyu noonu. Waaye daal li ñu wax ni rey na ko ci nit bari, te loolu ñu naan nit ñu ñuul ñooñu tànn di leen rey moom neexut rafet, ndax boo xoolee ñi fi toog ñëpp ay nit ñu ñuul, man gisaguma benn nit bu xong boo xam ñoom ñu exécuté nañ, rey nañ ko. Su loolu daal la fay xew ñaaw na trop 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 trop. Te waa ji nekk Libi, Haftar boobu nekk Libi, Émirat, parce que ngànnaay yëpp ci diggante boobu lay jaar. Libi dem naa ñoo ñooyam rek, waaw. Mais Émirats arabes unis moom seen xaalis bépp rey ci nit a tax ñëw, waaw. Xoola Soudan, ñoom bu leen toll woon noonu, Soudan ñu ko jéem a dimbali mu defal. Bu doon sax dañuy ñëw jël or bi nga am yow nga am ci ñu am ci mais tan mais ñëw ngàcc ko jox lay ngànnaay ngeen di xeex di rayante seen biir dëkk ba diggante wala kaan noonu la defal la aw yoon, tëli bu baax, hôpital bu baax, dara doo ko ca.
Asalaamaaleykum. Waaw, suñ maa ngi lay nuyu, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Waa ji moo nekk noonu de, neen nu arrêté nañ ko, waaye man li ma gis mooy li scénario la rek boo xamante ni dañ ko teg di wane ni jàpp nañ ko, waaye daal Loolu pour mu am daal mooy que ni xanaa ñu jébbal ko waa CPI wala yeneen kuréel, waaye ñoom seen biir ñu ne jàpp naan ko te ñoom la doon liggéeyal. Doy na waar. Mi daal boo gisee ni mu duggee ci kaso beeg ni mu toogee, moo tax vidéo bi fi ñu ko publier bari na ay commentaire. Am na sax ñu commentaire ni bravo, maanaam sina, maanaam kiy xalaat waa ji comme niñ ko jàppee, film beeg affaire yooyu niñ ko filmé ba dugal ko ci kaso beeg mu toog fa moom kese. Am na commentaire yi ñuy wax naan maanaam merci seen ñàkk am expérience ci seen scénario bi, maanaam daal scénario bi jaarul yoon quoi, maanaam ni mu war a scénario bi dafa des, scénario bi dafa des, maanaam daal gëmunu li nu def ni filmer ko di war ni jàpp naan kay yooyu, ñoom gëmunu ko, dañ ko def rek daal scénario boo xamante dañ ko teg rek pour waaye daal jàpp nañ ko, mais ab kii vidéo bu nu vidéo kii noonu rek di wane ni jàpp nañ ko, mais waa ji kenn jàpp ko, waaw, dañ ko wane noonu rek, ndaxte actuellement ni ba léegi ñoo ngi ci xeex bi te genre sadik yi nii ñooy gars yi dañ leen di soxla. Maa ngi ziar baax a baax.
Maa ngi lay ziar ba yaa ngi ci jàmm bu baax. Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Après bi ma yéegee ci kaw laa gis nga di ko leeral, moom am na solo lool, am na solo lool. Waaye li ma bëgg a laaj mooy ñu bari dañuy accuser tubaab yi, tubaab yi, tubaab yi, tubaab yi ak araab yi, araab yi, araab yi. Waaw, man li ma bëgg a laaj mooy ñun Afrique, ñun léegi suñ baax moom lan la ñun léegi? Ndax Union africaine xanaa ñun duñ am conflit boo xam ne mi ngi xew Afrique, xanaa benn président doo ko dégg mu wax ci di pat pataar loolu, xanaa dañ ne tubaab bi ñun moo na ko def. Man dama bëgg bu nee mbonuk naar am naa tam mbonuk nit ku ñuul tam ñu nangu ko bu baax a baax a baax ak ñàkk fayda nit ku ñuul. Keroog dama dégg benn waaye mu naan maam ñi nii, maam ñi nii, ma ne ñun suñuy maam ñoo nu tane fop, ndax maam yi da nga naan ñii am na lu ñuy bañ, ndax la jor bu ne woon cell comme nii président yi def kon du xeex. Suñ Tuubaa bu ne woon bu noppi woon comme nii président yi fi nekk nii def kon du dem ci kii ci tubaab yi mu ko jël ko. Mais man musuma gis ay njiit yu bon du mel ni njiiti africain yi. Xanaa yow sa continent boo fa nekkee ab guerre am fa, xanaa di nga yëkk sa kàddu, nit ñi ngi metti liggéey. Mais man boobu ba léegi man dégg ma ñu ni condamné nañ ko, dégg mu ñuy sanctionné waa Soudan, dégg mu ñu dara. Xanaa Venezuela gi kon na Amérique, ay Mexique, Colombie, chaque jour yaa ngi leen dégg ñu xeeru ci kaw Amérique. Amérique li ëpp doole, mais teew ñu ngi rafetlu daal ci kaw. Bu dee xanaa Palestine gi sax réew yi den ak moom ñi ngi kaas seen i kii. Guerre ba am Ukraine, européen ñoom ñu ngi koy kaas, mais man guerre bi na ma nit ñi Afrique kaas na ko fi, te xanaa doon ni tubaab bi ñoom ñoo téebal mun ñu koo kaas. Nit ku ñuul ci boppam itam man daal xam naa tubaab daal ñu colonisé baaxul, mais man musuma gis guerre bu am sa dëkk, sa continent, ngeen am ab organisation te yow kenn amu ci fi toog sax ñoom ñu dajaloo def benn sommet, xanaa ne lii ñaawal nañ ko wala ba guerre dafa war a dakk, ñuy rey nit ñi comme ay weñ. Soudan lan fa rey ci ni rëy Israël def ko. Démb dégg naa benn waaye bu naan juif bon na, juif bon na, mais ñi ñoo gën a bon juif. Rey nit kay rey nit la, bakkan bakkan la. Mais gasum pax ba mu xóot teg lu ma 100 nit tiim leen sa fital ragal man kii jigéen ji boot doom ci digg ginnaawam nga boole ko doom ci fital mu daan aw rey mën naa gën a ñaaw lii, aw rey mën naa gën a ñaaw lii. Ah, mais Afrique daal ñun ñoo ngi nii, bu nit dee sax ñuy noo tubaab bi la, tubaab bi la, tubaab bi, tubaab bi naan suñ xel mi ba dara nekku ci. Boo doon jàng sax lam jàng mukkul ngay noo tubaab bi la. Mel ni yow tubaab bi suñu borom ni def ay nit ñu extraordinaire yoo xamante ni yow ñoo la gën ci lépp, yow waroo xalaat, yow waroo bëgg dara, ah lépp ñoom ñoo la war a xalaatal. Mais ñun esprit buñ ko amee kañ la Afrique defal, kañ ñu jóg fii ñu nekk? Ah, lu mat 54 pays mun ñoo lijjanti sax pays bu ndaw bu histoire seen biir mun ñu koo rek parce que ay intérêt. Ah, Mali gii nii lii koy dal bu Afrique meloon nan mala mel ab xeex dafa am mukk. Mali gii kese bu Afrique meloon nan ñun nan mala mel ab xeex dafa am. Mais nit ku ñuul moom lu la waaye mën a wax ginnaaw ba naar jàllee nit ku ñuul la ci tere. Naar nag moom ñoom ñoo yées moom, ñoom ñoo yées moom, ndax moom man jàpp naa ñoom dañ fee bëgg a wàcce àdduna bi rek ba faat bakkee doomu aadama, ñoom noonu lañ bëgg a nekkee. Ndax Soudan gii dafa mos a dégg benn yaakaar naa tey suba mu ni réew la boo xam ne naka jëkk seen nii ñu mel dañ cee yàgg.
Rayante si sama maam bàyyi woon sama maam ci xeex rayante yooyu ci la nekk. Deuxièmement mooy nit ñu ñuul ñi tam bàyyi ci xel li ma la wax nii, dee ci bàyyi xel. Man gisul moom mukk naar bu xonk buñ ci rey ci ñoom seen exécution yi. Naar bu xonk buñ ci rey man gisul ay nit ñu ñuul dong lañuy tim di leen faat. Xanaa Trump bu mënee nekk ba Amérique, nga xam ne ay junni junni kilomètre, mën a toog fii di kaasa waa Nigéria chrétien fay rey, xanaa ñun ñu nekk war nga mën a kaasa suñu bokk jullit ñi rey biir Soudan gee. Suñu Yusufa, Afrique billaay, Afrique duñ développé, Yàlla xam na ko ci àdduna jamais. Nii rek la ñuy nekkee de, nii rek. Te Yusuf wax nga dëgg, non, vidéo bi kay montage la, gis naa ko, mais montage la. Boo xoolee sax moom la nga xam ne lii moom montage la moom. Montage sax dafa salte, ni ko montage moom dafa salte. Vidéo boobu montage la moom, waaw. Deuxièmement mooy man ma doon ki jiite militaire yi, man damay bàyyi ba nee càpp rek ma xam ne lii abakat na ci rot, ma ne man aca nan dem élection. Léegi ñun ñan d'accord ñu dem élection, civil yi jël réew mi. Bu ko defee moom aw lay doodoo ko am. Boo bëggee xeex itam loolu xanaa ni communauté internationale bi na ci bàyyi, ndax Burkina bi boo xoolee coup d'état bi amee, am na benn capitaine yaakaar naa moom day bàyyi, daa mujj bàyyi génn réew mi, ndax ne bu ko toppee ay bakkan yu bari mën nañ cee rot. Boo demee Irak am na benn moxti bu fa nekk, xaw ma yaa ngi koy bàyyi xelam déet. Xam nga seen parlement bi moom bi mu gañee léegi coow li daal di bari, ab ay nitam ñu commencé jël ay ngànnaay, mu ni moom bàyyi na politique définitif na, moom daal léegi ma nga dem jaamu Yàlla. Boo dee diglu loolu yaakaar naa xaw ma ay 2022 la war a xew. Irak meloon na am guerre civile, boo ko dee bàyyi xel. Xaw ma Moxtala Sadex la tudd xaw ma, mu ni moom wax dëgg Yàlla daal bëggut ay nitam di ànd ak moom ngir politique kese seen bakkan di ci tuuru. Mu ne moom bàyyi na, ma nga daal dem jaamu ji Yàlla. Irak andi loolu moo tax amuloon guerre civile, waaye pare woon nañ pour guerre civile, nga xam ne moom ay nitam commencé woon ay ngànnaay, amoon na sax ñaari nit ñuy faatu. Muy daal bëggul mukk di ànd ak ay nit ñuy faatu ngir moom, ngir politique. Mu ne moom bàyyi na politique, bàyyi na lépp, teg na ko ci suuf, ma nga daal nekk ca rox xam ne jaamu Yàlla, yoonam nekkatu ci réew mi. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla rafet la, moo gën ay nit di faatu.
Waaw, bëgg Bamba, maa ngi lay ziar. Ah non, Union africaine def na déclaration de ñaawlu la fa am ak yooyu, mais Union africaine mën nañ wax ni seen kuréel googu tekkiwul dara, ndaxte ñoom dafa am kuréel si àdduna bi goo xamante ni mën nañ wax ni moo leen boot, lu si ëpp seeni ndigal ak yëpp si ñooñ lay jógee. Waaw, muy occidentaux yi dañ ci am wàll, dañoo am wàll si occidentaux yi bu baax a baax a baax, ba seen partenaire fu mu far rek foofu lañuy far, malgré que ñoom Union africaine dinañu génn, maanaam malgré que génn nañu ñaawlu li am Soudan ak yooyu. Waaw, mais nag xam nga li nu moomagul carrément sunu bopp moo tax aussi tamit lii nii dañ ko Union africaine waroon na si def liggéey bu am solo dès le début li si waroon def liggéey bu am solo, mais actuellement nii dañu seetaan trop na, dañu seetaan trop. Ñoom daal seen kuréel gi doy na waar, Union africaine seen kuréel gi doy na waar, nin war a taxawee daal taxawun ko, malgré que nag fan yee passé génn nañ di ñaawlu li am, li fa am ak deegu ñaaw ga fa am ak yooyu. Fan yi passé génn nañ doon ko ñaawlu. Waaw, mais nag Afrique nag li tax du gaaw a kii mooy que ni alalu àdduna rek, alalu àdduna da ngay gis ku xeex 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 ba jot alal jama doon kii sax te du ko jariñoo, ndaxte force rapide yi am na ay banques yu ñu daj woon yor xaalis bu bëri te jariñu leen dara. Waaw, jariñu leen dara, ndaxte xaalis moom balaa mu lay jariñ faaw jàmm am, fu jàmm amul xaalis du la jariñ. Waaw, mais daal tubaab bi moom dugal nañ seen loxo bu baax a baax. Ay Émirats arabes unis, Émirats moom jàppan ko loxo si poos, malgré que weddi na ba tàyyi, weddi na ni moom defu si dara ak yooyu, mais bare na ay armes yu nu arrêté woon mu doon jaar si yoonu suuf bi, ñu jàpp leen, fekk fa leen jóge, fekk waa Émirats ñoo ko jëlee côté Bulgarie ak yooyu dugal ko biir Soudan. Moo tax Soudan daal réglé ko du yomb, du yomb.
Te ba si ki jiite force rapide yi moom mi ngi wax waxu pour ñu xaaj réew mi jox ko genn wàll geeg yooyu. Si réew moo xamante ni li ëpp si pétrole ba léegi côté Soudan du Sud la nekk, li ëpp si pétrole bi. Da ngeen di xeex xeex boo xamante amul benn sens. Te boo gisee occidentaux yi, li tax ñu am si wàll mooy que ni en général sax ñoom ñii di xeex ñoom ñoo leen siy dugal. Ñoom ñii di xeex ñoom ñoo leen siy dugal. Si ni nu leen siy dugale mooy que ni dan lay wax ne danga may jàppale, su ma demee ba jël réew mi dinaa la jox tant si ressource wala lii si ressource dinaa la ko si jox. Loolu moo waral bayoor yi bare di leen di jàppale ñii di fa xeex, muy Ahmed Daglu rek keneen ki. Loolu moo ko loolu kese moo ko waral. Ñoom occidentaux yi ni ñuy financé ku jëm si campagne électorale, noonu la ñuy financé ku nekk si guerre pour ëllëg bu demee ba jël réew mi wala bu demee ba gañe nga am fa liberté boo xamante ni lu jëm si wàllu ressource mag yooyu. Waaw, ndax actuellement nii kenn talagul naan da ngay génnee ay ressources ak yooyu. Ñu si bëri noonu la leen di, looloo tax occidentaux yi bëri, looloo tax ñu dugg si guerre bi. Ndaxte guerre bi li ko ubbi bokk na si contrat yoo xamante dañ ko dagg ak américains yi ak français yi jaay ko chinois yi. Ndax ku nekk xam na ni bu dee chinois yeeg waa Russie ñoom ñoo ëpp li ñuy fay, ndax ñoom gagnant gagnant la ñuy def. Loolu bokk na si li metti américains yeeg français ba tax na ñu wax ak waa force rapide yi pour ñu jaxase réew ma, ñu dooleel leen. Loolu yëpp si la bokk. Mali gi xeex bi li ko indi loolu si la bokk, mooy ay ressources yoo xamante ni dañ ko jële si français yi, signé ko ak chinois yi. Looloo tax ñu ni ñoom seen loxo mënu si ñàkk bañ a feeñ. Waaw, mënu si ñàkk bañ a feeñ, ndaxte ñoom da naan la signé, da ngay signé ak man contrat mineur. Contrat mineur mooy que ni lu ma neex laa lay fay. Mais bu dee Russie ak chinois yi, ñoom 50-50 la lay fay. Loolu moo waral ñu jaral leen sax ñuy armé koo xamante ni amaana amul benn doole, ñu doole ko ba mu taxaw rien que pour jaxase réew ma, que ni yow comme signé woo ak man rek yow doo am jàmm.
Youssouf, wax nga dëgg de, xam naa xaaj ci réew moom ci leen jëm. Soudan dafa rëy nag, dafa mel ni, parce que keroog maa ngi dégg ñu naan El Fasher googu rek dafa mel ni mopp France. Waaw, keroog dégg naa ñu koy wax ñu naan El Fasher googu noonu mel ni mopp France. Tubaab bi gi Afrique lañ bëgg wax xaaj leen ci digg. Xam nga ne Éthiopie gi itam yoroowu leen awoon, xanaa seen i pexe mujjul ànd, waaye dañ ko bëggoon a xaaj ci digg.
Lii daa mel ni Israël la de, ah Israël la mbaa la ca dee bari na rek. Ah, yàlla na bari waay, yàlla na moor yi ëpp blessé yi. En général blessé moo daan faral de ëpp moor, waaye fii moom yàlla na moor yi ëpp blessé. Bu dee Israël la, Israël la yi ñoo bon nii. Te seytaane nag lañ ko boole, dañ ko boole ak seytaane. Maanaam seytaane mooy ki gën a bon ci nit ñi, ba pare nag bëri mbooloo, bëri mbooloo ba nga xam ne xam nga wax dëgg yàlla bu ñu demee ba Israël gii ay réew yu jullit di ay réew yi naar di ko jàppale ci contre Palestine ci geeram, nga xam ne ni wax dëgg yàlla seytaane dëgg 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 lañ. Loolu seytaane dong moo ko man. Bu leen yaakaar nag ñooñu ñoo ko tey, xëy na am na lu ñu leen dig, wala am na fu ñu leen jaar, wala am na fu ñu leen bëgg a yóbbu te bëgguñu faa dem, moo tax ñi def loolu. Mais gëwu ma ne tayef la quoi, parce que réew yi ko tayewu yi nga xam ne forcé wuñ leen ci lenn wala amuñu lenn loo xam ne ni poussé na leen jàppale wuñu Israël. Man dama jàpp ne jàpp gi nga xam ne ñu ngi ko jàppale Israël lu ñu tay, man loolu laa gëm man, parce que Israël kenn du ko gëm di ko tayee di ko jàppale te ngay réewu jullit. Léegi réew mi lam doon bañ ak li mu am, man mënumaa xam leen moo ci gën. Xam nga moo tax gis nga kóllëre li gaa yi wax, ku ko saam, ku ko maanaam ku ko fecc ren ba déwén nga gis ko, gisuloo ko, dañ la ko jiiñ waaye defuloo ko. Réew mi Rebelle yi dañoo jógee ba Libi daanoo, dañoo jógee Libi jaar ci àll boobu ñëw dugg si. Yaakaar naa ne defuñu lu mat 15 jours parce que ñëw nañ ci capital bi, liñ jël moo ëpp li des. France ñëw dogaale jaar ci diggante bi, perte ci alal, perte ci ay nit, stoppé leen, xeex ak ñoom, di leen pousser, di leen pousser ba am fu ñu yegg. Waaw, ba nga xam ne réew mi ñuy wax ni maîtrise na rébellion bi, am benn réew ni ñëw na leen, ah moom Russie ne ngeen li leen dal kii moo leen ko teg, seen sécurité doyul, bu fi jógee dinaa yor seen sécurité. Dama xam ne bu fekkoon ne waxuñu leen woon loolu, xalaatuñu sax di dàq France. Ñi xëy dàq France dàqin bu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Réew mi mu toll ni France défendre la façon boo xam ne amul kenn ku la ko défendre, nga xëy nga ne ko dama laa may délai sur nangam na nga génn dëkk bi, te mu wóor ne xayu ci yow, mu wóor ko ne moo la ëpp doole. Réew mi tax yow nga koy dàq te boo bu fekkoon ne position boobu la taxaw, xalaatoo ko ne ko gannaaw suba wala suba nag fi jógee, ñemewuloo ko, nga def ko mu ànd ak respect, pamte pamte ay bagaasam yéen ko yóbbu. Sénégal bi fi France di génn, may nañ leen diir bu yàgg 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 ñi préparé nànk ak seen sago, waaye ñii dañ leen sur nangam bu mu leen fi fekk. Waa réew moomu taxoon ngeen dàq France, anamu lan la leen di jëriñ? Est-ce que seetaanu leen leen dal nii? Yaakaar naa ne bu fekkoon ne amoon nañ taxawaay bu toll ne bi France am, li leen dal nii du leen dal. Léegi ñoom ban taxawaay lay am ci yéen? Est-ce que bu ngeen yëgoon di ngeen génnee France? Ndax ñoom ñii koo xam ne talul boppam, ñi ngi fee Ukraine di ko bëgg a jeexal, boppam la tal, maanaam nu mu défendre boppam la tal, dina dem di défendre beneen réew. Voilà, mu ngi noonu. Moo tax Sénégal réew yi gën a muusu bari na. Bi coow li bëree moom def na ci Yàlla rek, def li muy def ci sutura, ci njëkk ak tiranga. Mais nag bëggee wuñ ko woon noonu. Mais Sénégal moo am ay kilifa yoo xam ne ni duñ fi jóge mukk. Boo dee ab dof itam, boo ñëwee dañ leen la teg ci yoon, xamal ne lii moo fi nekk te doo ci man dara nag. Loolu moo sauvé Sénégal. Waaye xam ngeen ne lii réew mi lii di ko dal, ñu ne ana Russie, Russie ba nga xam ne moom lañ daan yëkkati drapeau am, est-ce que léegi gisate ngeen fu ñu jiyee yëkkati ay drapeau am? Fu Mali waxaan, bu ñu waxaan Mali nga gis ñu génnee seen drapeau di yëkkati drapeau Russie. Est-ce que gisati ngeen ñi génnee drapeau Russie? Lu tax génneetu leen ko?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa àdduna bi day ñi ëpp si ñu koy yàq mooy Arabie Saoudi ak Émirat. Ñoom ñu mën na ni ñooy iblis yi gën a mag ci àdduna bi jamono jii ñu toll nii, parce que Yàlla da leen may alal, may leen kàttan, parce que yéene wuñ koo def si lu baax. Amul benn réew boo xam ne ñàkk nga rek boo xam ne réew yi ñëw nañ pour dimbale la, parce que seen alal tubaab yi dañ leen koy tere. Tey buñ bëggoon a financer Sénégal léegi yenn somme yi wala Burkina wala fenn, tubaab yi ne leen da ngeen di dooleel terroriste. Waaye buñ koy def foo xam ne tubaab yi am nañ ci intérêt pour dëkk ba jaxasoo, duñ leen wax dara. Moo tax fi mu toll nii Arabie Saoudi boo xoolee moom mooy jàppale Burhan, déglu Émirat. Kenn ku ne yaa ngi jël sa kàttan ak say ngànnaay yi di ko jox ka nga faral, ñoom ñuy rend seen biir, te ñoom ñëpp ay julli lañ, te ay julli lañ rey encore. Mu nekk loo xam ne maanaam gàcce lislaam dafa mel ni daal ñi nga xam ne dañoo jóg pour xeex lislaam, si ñoom lañ koy jaarale, parce que dëkk bi nga xam ne mooy Faser, nga xam ne dañ koo gaw, soo génnee ñu rey la, suñ la fekkee biir si biir rey la. Liñ gën a bañ sax mooy ngay jéem a génn dëkk ba. Démb maa ngi gis benn màngaan boo xam ne ay gileem ak ay saaku ay yére yëpp lañ yor, ndeysaan, ay jigéen ki xale Di génn, gars yi kar leen ak seeni oto, ñoom ñëpp lañu rey. Xam nga loolu kenn xamul lu mu nuru. Maanaam buñ la fekk si biir dëkk ba dañ lay rey, boo génnee di jéem a daw ñu rey la. Te dëkk boo xam ne la fa nekk si nit kenn xamul nu mu toll, parce que fu fa la alal ji gën a bëree, fa la ressource gën a bëri, te dëkk ba ñoom teg nañ ko loxo, parce que ñi nga xam ne ñooy waa Buraan daw nañ, bàyyi nañ leen a dëkk ba. Léegi waa Daglu ñoom ñoo occupé dëkk ba, parce que boo xoolee weer yi yëpp ñu nekk ñoom ñoo gawoon dëkk ba. Léegi nag fas kii nañ faa dugg nag def ay ñaawteef yoo xam ne yu xel mënul daj. Waaye lépp nag Arabie Saoudi la ak Émirat, parce que ki nga xam ne mooy général bi moom toujours mi ngi wax Émirat, mais pourquoi waxul Arabie Saoudi? Parce que Arabie Saoudi koy moo koy dooleel, kee Émirat di ko dooleel. Léegi kay moom na wax ne kon Arabie Saoudi ak Émirat nañ bay suñ dëkk yi ñu jaxase, ñuy xeex seen biir. Mais bu muy attaqué Émirat rek, Émirat moom rebelle yi la jàppale, Arabie Saoudi moom mu di ko jàppale. Kon kay Arabie Saoudi ak Émirat ñoo yem rek. Comme ñoom ñaar ñi nekk si biir di xeex nekk ay mbaam àll, ni ñu yemee noonu la Arabie Saoudi yemee ak Qatar ak Émirat.
Sëñ Babacar, maa ngi lay ziar ba yéen a ngi ci jàmm rek, maa ngi def ci tàngaay, am ngeen jàmm bu baax a baax. Sëñ Babacar, naar lay naar xeer wu doy waar la, xeer wu doy waar a doy waar a doy waar mooy naar. Alal ji leen suñu borom xéewale yépp dañoo tourné waat di ci xeex jullit ñi, di ci rey jaami suñu borom. Ñoom loolu lañ fay suñu borom. Xam naa amut guerre booy tudd ci àdduna bi te Émirats arabes unis loxoom demu ci moom. Amut guerre booy tudd ci àdduna bi te Émirats arabes unis loxoom demu ci. Yées nañ xeetu yéesaay boo xamante ni tuur dereeti jullit daa mel ni da leen a neex wala daa mel ni da leen a bégal, ndax Israël sax bon nag bon, waaye man ñoom lii ma seen sama bët bi tege ci ñu ko def, man wax dëgg Yàlla gisuma Israël def ko. Taxaw tiim nit ne ko gasalum pax, muy gasum pax ba pax ma pare, nga ne ko duggal ci biir, nga di ko suul mu di la xool. Man na ci ñoom ñi laa ko gisee. Jël nit di wékk ko ci kaw garab, takk loxo yi, takk tànk yi, séndal ko muy nga di ko xool, di ko xool ba mu seet ba mu faatu. Ci ñoom ñi laa ko gisee. Nit ku yor ay doomam nga téye ko fi doomam yu ndaw di leen fital ban sedd guy, boo fital benn bal ñu dee sax ngay tëdd, waaye tiim leen di leen ensonné bal ban sedd guy. Ci Soudan gi laa ko gisee, ci ay arab la. Deuxièmement mooy wax ji dëgg dañ faa àggul. Gis nga ñoom ñi ay nit ñu la ñuy rey na moom lii mooy wax ni lu wér. Amul benn vidéo wala yow bu fekkee gis nga vidéo boo xamante ni gis nga ci naar bu xong buñ ci rey nga moom. Man de gisaguma vidéo boo xam ne ay naari xong rey nañ leen ci. Kon ñoom li ñuy def ni li ne nit ñu ñuul la ñuy rey, ji cëpp ay nit ñu ñuul la ñuy rey. Man vidéo yi ma seen yëpp ay nit ñu ñuul lañ ciy rey. Ndax dama mos a dégg benn waaye mu ne Soudan naari ñuul yi, ñaari xong yi nit ñu ñuul la ñuy rey, waaye lii itam neexut a weddi. Ndax boo gisee Nigéria génn Amérique yéen artu neen boo leen boobu chrétien yi ngeen di rey naa fa def intervention ba président ba tey ji naan mi ngi sàkku pour gisee ak Amérique président Trump. Xam nga ni Afrique li moom daal billahi damay toog ba yàgg daal. Xam ngeen Trump loolu ak naa fekk xanaa jullit ñi ni rey fii moom ñu bakkee bakket rey mi moo gën a ñaaw foofu.
Waaw sëñ Bas, walaay ndeysaan wax nga lu doy waar de. Loolu lay nit bu ko doon seet yu bëri du ko def. Am na ñoo xam ne seen njaboot buñ feebaree rek wala ñu si buru kenn du dégg, dutuñ am jàmm. Xam nga yar sa ñaari doom bëgg leen, nga xam ne tey buñ doxee fakkatalu seen tànk foofu wala dara rek nga sonn si lool pour ñu wér. Waaw, buñ feebaree nga jaaxle, ba pare ngay jël doomi jaamur di leen rey ak jabari jaamur yi ak bàyyi jaamur yi. Moo tax doomu aadama yenn saa yi day def loo xam ne bu ko nattoon si boppam rek du ko def. Yéeme na de.
Maa ngi leen di ziar bu baax. Waaw, ak sama actualité groupe bi bàyyi ñu kenn, audio yi ñu fekk ci suuf am na solo de. Sa audio bii de ci laay diir man. Loolu nga wax de jëwriñ ci bëri na lool léegi de ci réew mi. Booy xool de, booy xool ci xeeti lu mel ni TikTok yii, daanaka léegi booy bëri fa waneen fa seeni colin waxi ni jàmbur, te loolu ci complexe la bokk. Mën nga dund diini te yor te téye li nga moom. Waaw.
Te bu fekkee ni da nga leen roy ci wàllu diini, boo ñëwoon ba ci ñoom di nga xam ni li nga yor yorewuñu ko, yaa leen gën diini foofu, gën leen a dëgër pas-pas. Waaw, pas-pas moom daanaka jeex na, jeex na ci réewi naar yi. Bu fekkee ñoo juddulu diine itam, pas-pas bu dëgër këcc. Te loo gis nag ñi ca ëpp ñu maanaam ñoo yor tur wa. Loo gis rek ñi ca ëpp moom ñoo tax ñuy wax. Wax dëgg Yàlla de, fi mu toll nii naar yi, réewi naar yi moom am pot lañ gën a am ci diine. Te bu ci kanamee tuuti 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 la lépp di leer. Sénégal nag ndeysaan moom daa mel ni dañoo xaw a umpale ci côté boobu. Waaw, xamal dara, waaye loolu rek dafa doonul, maanaam dafa doonul daal lu kii daal, xeeb sa bopp ci la bokk. Xeet yu ñuy wax Pakistan, foo leen gis xam leen, ndax dañoo am seen yére bopp, seen yére bopp boo xam ne moom gone ak mag ak ñëpp moom lañu sol. Foo leen mën a gis nag fu ne moom lañu sol. Waaw, kenn du sol lu moo tax doo leen gis ba ràññeet leen, wala ngay laaj ñeeg ñan la. Boo leen di jaawale daal ñoo Afghanistan, taliban yi ngi leen jaar, ndax ñoo niroo solin, mais seen yére yooyu fu ñu jëm moom lañu sol. Foo leen fekk ci réew naari xàmmee leen, ndax moom lañu sol. Ñun moom say doy na waar daal, li umpale dafa xaw a bëri lool lool lool. Waaye naar yi ñu yaakaar fi ñu toll nii ci diine moom boobu tuut, te loolu sax feeñagul, ndax dese nañ ay mag yu am xam-xam, dese nañ ay mag yu bëgg diine. Waaye seen ndaw yii bu ci kanamee tuuti ban war a toog ca seesu mag ña, lu waaye xamut woon bay bo nga xamee ko faneen, waaye du doo ko xamee ci ñoom. Waaye Yaman moom jullit ñëpp lañ war a ñaan. Man jàpp naa ni doole yii réew yi naari am, buñ ko amoon ñoom, fu jullit nar a sonn dinañ ñëw. Waaw, fu jullit nar a sonn dinañ ñëw taxaw. Waaye nag tubaab bi moom mooy loolu, ku nungu do jaar ci seeni ndigal ñu teg gasal lay kàmb. Bu nungu woon li ay moromam nungu, li dëkk moromam yépp am dina ko am. Iran gi ñuy wax sax, Iran naam jàmbaar lañ, waaye bari nañ lu ñuy calculer, am nañ doole waaye bari nañ lu ñuy calculer. Waaye Yemen gi doole yi réew yi am buñ ko amoon, ragal naa foofu jullit ne loo sori sori, parce que dañoo dëgër pas-pas, dañoo dëgër pas-pas. Foo ab jullit ne loo sori sori, boo naree sonn ñu fekk la. Waaye naar yi man xam nga dañ leen fee sos ngir ñi néewal doole l'islam. Man daal doo comprendre daal, doy na waar. Yàlla na Yàlla taxawu jullit ñi.
Waaw sëñ Babacar, seex naa la, am nga jàmm. Waaye damaa xam ne yow ñii léeg-léeg nga gis ñu gas loo nit ab kàmb ba mu xóot, ñu ne la duggal nga dugg, ñu ne la tëddal nga tëdd, ñu roose la si biir kàmb gi. Te pourtant ki nga def loolu baayu jàmbur la, wala ndijaayu jàmbur la, wala magi jàmbur la, wala rakku jàmbur la. Léeg-léeg nga jàpp jigéen, man gis naa benn femme boo xamante ni danoo yeew doom, danoo pendre doom ji si garab, yeew femme bi si doom ji, yeew beneen doomam si femme bi, ñoom ñëpp ñu ànd dee. Te pourtant yaa ngi jël say doom di leen nabbi nabbee, di leen tax sa bopp, di leen gàddu, di leen uuf, bëggoo sax ñu laal suuf. Te pourtant doomi ñi ngay rey, xale yi ngay rey, ñoom ay xanaa ay doomi xar ak ay bëy lan, na ma Yàlla maa ngi jégal si kàddu gi. Pourtant ay doomu aadama lan, ah, te yaa ngi leen di massacrer comme c'est pas possible. Te yow jamono boobu yaa ngi jël sa njaboot di leen nabbi nabal, sa soxna yi yaa ngi yéen jël di kottanteeg ñoom, di yëg si ñoom, am loo yëg si ñoom, am loo sentir si ñoom. Ñeneen ñi ko war a yëg seen soxna ngeen ne du ngeen ko fi yëgee. Ah man adduna bi ni muy doxee la kenn comprendre lii la quoi. Moo tax waa Yemen bu yeboo ñu ñaanal leen ñu yàgg fi loolu te wér, te Yàlla dëgëral leen ñu am doole. Kilifa gi maa lay ziar, mbaa am nga jàmm. Non, li nga wax mooy dëgg, parce que boo xoolee yow tey jii ku si mel ni Pakistan googu ngay wax, ñoom fexe naan ba incarné seen yi fi bopp yoo xamante ni maanaam foo gis ko bokk si ñoom li nga xam ne keekat si ñee la bokk. Mais maanaam ñun réew mi complexe nañ, complexe goo xamante ni yaakaar nañ ñun lu jógee si tubaab yi rek moo gën, lu jógee si Arabie Saoudite si wàllu diine moo gën, mooy diine ji wér. Te pourtant ñoom ña fa nekk sax bari na seen mag ñoo xamante ni dunduñ diine, jëfewuñ ko, waxewuñ ko, si caaxaan ak ngumbaay kese la ñuy dox.
Yaa ngi dégg, réew yi bari na fi réew yoo xamante ni seeni nit a ngi dugg Arabie Saoudi, ñuy sol si ñoom loo xamante ni buñ ko dugalee seenam réew taal réew mi. Bari na si ñoom. Ah, te pourtant ñoom jihadistes yi ngay gis ni bari na si ñoo xamante ni maanaam li leen di financé seen réew yooyu lay jóge. Ah, te ñoom maanaam ñoom jàpp nañ ne lii ñu leen di xeexloo fi la diine yam, te du daray diine. Ah, xam nga yooyu faiblesse la ak complexe ak ñàkk a xam, ñàkk a jàngoo gëstoo, te jàng du weer si kenn, mais jàngoo xamoo ab bàyyi may rek na ma Yàlla baal si wax ji. Mais bu fekkante ne yow jàngoo gëstuwoo lan nga xamoo li nga nekk, nit mën naa ñëw convaincre la si leneen, génn la si li nga nekk ba nga set si wit, dugal la si leneen loo xamante ni du diine, ah, du sariya, du Yàlla, du yonent bi. Lan la ab jullit lu muy def si loolu? Man li ma gën a naqar rek mooy jihadistes yi nga xamante ni ah dañuy reyee n'importe quoi la ñuy reyee, ay rey ma tey moo ma neex yoo xamante ni doo comprendre lii lan la. Te ñi koy financé neneen ay jullit la, ñiy financé guerre yooyu neneen ay jullit la. Première émirat arabe unis, émirat arabe, xoolal ni muy financé yenn dëkk yi nga xamante ni dañuy am ay guerre. Mais loolu tuumaal boobu ñu leen si tuumaal, man dama koy gëm en 100%, parce que li tax ma koy gëm, tuumaaluñ si Iran, tuumaaluñ si Pakistan, tuumaaluñ si Yémen, tuumaaluñ si keneen, émirat lañ si tuumaal. Mënoo nag lu xew rek ah ñu ne sa loxo nga sa, mënoo ne lu xew si génocide yu mel nii, ah ñaawteef yu mel nii, xeeti ñaawteef yi ñu ne sa loxo nga sa, ñu la siy tudd. Yow léegi day jot nga wax ñu yow ki nga doon, nga wax ñu yow foo féete, parce que ak njullit yaakaar naa ne yemul ci ay jàllaabeeg, ah, ay tubéy yu cëkk ak ay sikkim yu gudd ak ah ay kol. Parce que bu doon ay sikkim yu gudd rek, waa Jamaïque gii ñoo fi ëpp, ñoo ëpp karaw si adduna bi te duñuy jullit. Kon ak jullit nekkul si ay guddal sikkim ak ah ay jàllaabeeg yooyu. Te ñi ne gëm naa ne ñoom ay jàllaabi kese lan am, ay yére yu rëy, ay jàllaabeeg ay saxal sikkim kese, ay tubéy yi tëkk kese lan am si diine ji. Mais bari na lu yàqu si diine ji loo xamante ni si ñoom lay jóge. Ba kañ? Ah, dëkku naar yi ñi fay toog ñépp ah ay pro occidentaux la, ah ay pro États-Unis dañ leen faa toogal. Maanaam bu yeboo ma ne seeni booy ñoo leen toogal si réewu naar yi ngay gis ni. Ben Salman nan la mën a nekk Arabie Saoudi, nekk buuru Arabie Saoudi, ñu ne yenn ñu lu mat 300 barab ak yu teg yoo xamante ni daganal na fa naan sàngara, daganal na fa jaayam sàngara, ah di fa organiser ay concert, ba nee na day organiser coupe du monde ndax ak 2000 xaw ma lan, ah ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñaata boromi xam-xam la tëj ci Arabie Saoudi googu, ñoo xamante ni dañuy xutba jëmale si benn mbir, ñu wàcc minbar bi mu convoqué leen, booba loolu leen noppee gis ba fii ñu koy waxee tey jii. Loolu ba kañ? Ben Salman moom bu teg woon si norme, dans les normes rek, du woon yoon muy jiite dara Arabie Saoudi, parce que njàngam bépp mu ngi ko, jeunesse am bépp mu ngi ko passé si diggante Angleterre, États-Unis. Fa la jàngee, fa la jàngee droit, fa la jàngee état, fa la jàngee lépp. Ah, léegi kooku nga fal ko, mais yére bi muy teg si kawam rek lay nuroog nit ñi, lay nuroog waa dëkk bi, mais la sa biir nuroowu ko ak dara ak waa dëkk bi. Ah, yal na leen Yàlla yërëm, billaahi lii am nañu Yàlla dimbali rek.